Li ñu retenir mooy saa fitna bi mu metti leen tamit. Man lu ma jaaxal nag, dañ ne saa fitna rek, ñoom ñu jël ko daal di koy jox Sonko.
Penda, li ma waxoon laay waxaat.
Même pro Sonko sax ñu ngi kaas ni lu tax muy wax saa fitna ci koo xamante ni yàgg ngeen ànd ba ay tuddante doom am ci, tey la ko war a tuddee saa fitna. Mais lu tax ñoom ñu war a jël saa fitna bëgg ko moomal seen bopp?
Bi mu koy tuddee saa fitna, bi mu koy tuddee doom, xam nga moo la gars yi dañ naan ay Sonko ak Diomaye kan moo trahir. Dama ne trahison bi jiitu muy Sonko ni muy defee trafic de personnalité, maanaam ni mu lay naxee. Xam nga man tuddee doom, man sama meilleur ami laa tuddee doom, Assane Sané. Jikkoom, ay valeur am quoi, ay vertu daf ma jaaxal. Waa jooju dama ko tuddee doom parce que jikko yi quoi, joolaa la, mais dafa joolaa bu maanaam xam nga jikko joolaa rek.
Waaw, ñun de moom.
Waaw, joolaa yi ñu doy waar, xam nga dañ joolaa, moo tax Sonko dafa ma jaaxal man. Jikko jikko Sonko bi dafa ma jaaxal.
Gore am fulla fayda suñu bopp.
Non, joolaa àdduna këfu ko.
Dëkk la.
Boo watul boo dëkkee ak ñoom sax nga leen di xeeb.
Waaye
Parce que lam lay jaral du leen ko jaral. Non, loolu yàlla moo ko def.
Lii xeetu Dëgg la.
C'est-à-dire xoola, man dama am ay man sama meilleur ami joolaa la.
Waaye ñun joolaay waay.
Ki ma lu c'est-à-dire lu
Ah, mais ñun ngay wax lu baax nag, baaji baaji maa ngi nii joolaa pire.
C'est non benn da ngay
Di nuyu sama mbokk yi nekk Casamance, Ziguinchor.
Damay nekk fa am solo nga déconcentré ma quoi.
Ah, mais dañuy waxal lu baax, dama kontaan.
Non, du caaxaan.
Nañu joolaa yónnee màdd gi.
C'est xam fa laay waxee.
Waxal nañ leen lu baax de.
Après fan laay waxee. Mooy maanaam man ba léegi man dafa ma jaaxal. Parce que Diomaye su jëlee doom tuddee ko Ousmane Sonko, parce que dafa jàpp ni ay valeur laa gëm ni moo nekkoon ci moom. Nëbb na ko personnalité bi. Man, ba ma demee Ousmane Sonko di ma jiite. Mais dama ne woon Sénégal day am bu amee imam buy jiite, bu amee président buy tari nii alxuraan, président bu amee nii diine, mais kon beneen affaire la. Après man amu ci déception. Comme man maa am déception, man maa c'est ki gëm Ousmane Sonko, fréquenté ko, Ousmane Sonko nëbb ko boppam ba mu tuddee ko doom. Keroog bi Ousmane Sonko demee Sweet Beauté, Diomaye yëg ko woon. Bi nga ko waxee da ko weddi woon. Bi mu amee dafa ne ab fekkee kon dem na fa du dëgg. C'est-à-dire kon ni mu ñu naxee la naxee Diomaye.
Diomaye kay dañu woon xamu ko.
Waaw, après ne su fekkee dem na fa xaw ma ko woon. Mais loolu xam nga ku la tuddee doom. Ñoom dañ naan noonu nag nga mën a tuddee doom ba pare après tuddee ko saa fitna. Mais nit mën nga ko tuddee doom parce que dafa la nëbb vrai image.
Waaw, man Karim, loolu du sama problème de. Ñoom lu tax ñoom ñu ne saa fitna la, ñu ne seen waaj la?
Mais mooy saa fitna.
Mais je veux dire que xam kenn tuddul turam. Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi.
Non, Penda. Penda, loolu moom du ay ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Saa fitna moom benn nit la fi Sénégal, muy Ousmane Sonko. Te lii Diomaye moo ko mujjee wax. Man toog naa fi ba tey Ousmane Sonko nitu fitna la. Fii taxaw naa ko wax la, wax ne les institutions fii li Diomaye wax loolu ñun ñoo ko njëkk a wax. Xëy na peut-être président moo ko wax quoi, peut-être statut bi mu am ak fi mu ko waxee la, mais ñun wax nañ ko ba pare. Ne ko réew mi dootul amati la fi amoon du fi amaat, parce que les institutions, maanaam fi noonu nii, la gendarmerie est avertie, la police est avertie, la justice est avertie. Lépp ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko nitu fitna la. Te fitnaam yëpp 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 du agsi ci moom. Doomu jàmbur lay jiitar, def leen bouclier, di jéem a di parvenir à ci bëgg-bëggam. Loolu laa wax ni loolu dafay dañ, te loolu la Diomaye waxaat rek. Te loolu chaque jour penn man toog fi wax la ko. Li ma la wax nii yëpp répété woon naa ko fi.
Mais lan la Diomaye tamit bëgg wax ce jour là bu ne ku xam président li muy occupé ak li muy xam lépp ba pare nga bëgg jël yooyu bëgg ko bañ a am jox benn importance, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw, non, c'est-à-dire li ko Diomaye li mu wax lu am solo penn, xam nga lan la? Mooy boo parti politique boo ci nekkee pour defar république bi la ak pour sàmm ko ci gis-gis beneen boo am ci loolu mooy démocratie au fait. Boo accéder ba ci pouvoir bi, li la war mooy fexe ba dëgëral les institutions, sàmm république bi. Loolu la parti di jariñ. Ne réew du parti politique moo ko yor. Est-ce que comprendre ne nguur du parti? Loolu c'est que loolu man j'ai beaucoup aimé moo yooyu noonu. Te loolu ñun loolu wax nañ ko ba taay répété.
Mais li mu wax ni tamit, li ma la répété nii, bi mu ko waxee ñu bëri dañu def allusion à Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñenn ñi sax dem bay posé wu la question à savoir ndax président dafa yëg lu ñu yëgul ci Ousmane Sonko.
Non.
Wala waxee wu ko woon ci sens boobu.
Non, xam nga gars yi des fois dañuy jéem a man moom du ma fi nekk. Am na loo xam ne waa coalition Diomaye ñoo koy mën tontu wala président ñëw. Mais li ma mën a wax man lenn la quoi, mooy président moom information yi muy am du ñëpp a koy am. Il est très bien informé. Renseignements généraux yaa ngi ñëw di ko jël ay rapport. Penda Badji lii la sol, Karim lii la wax, lii yooyu yëpp day am. Loolu mooy président en fait. Président dafa am ñuy ñëw di ko rendre compte, di ko renseigner, parce que loolu ci liggéey bi la bokk. Gendarmerie day ñëw indi rapport am, police indi rapport am, ku nekk indi renseignements généraux yi, loolu la quoi en fait en réalité. Armée indi rapport am, ñu wax président lan moo xew, dañ koy wax lépp. Loolu yàlla moo def président mel noonu. Donc kon yow soo nekkee ak président nga yaakaar ne xamul. Képp ku nekk ak président, sa téléphone booy sa téléphone loo ciy wax bi yow nga xam ko, di nga koy dégg. Képp koo xam yow gis président jafewu la wala ngay dugg ci palais bi, fooy dugg dañ koy xam. Loolu ci liggéey bi la bokk. Rawatina nag nga ñëw ànd ak président, nekk premier ministre am. Donc pour wax la ni la bu fekkee am na ñoom ci lu ñuy yëngu loo xamante ni du dëgg wala loo xam ni teguñ ko si yoon, le président est informé, da koy xam. Te loolu yaakaar naa ne loolu bu ñu ko waxee, bu ñu ko war na ko xam. Na nga ministre de l'intérieur mooy jot ay kii ay rapport ci renseignement généraux, waxtuma la président de la République du Sénégal, nga xam ne ñaata généraux ñoo koy wër, nga xam ne loolu c'est l'état, c'est pas du da ngay ñëw def lu la neex. C'est l'état. Même le président lui-même xam day ñëw am yoo xam ne du mënu si dara, da koy bëgg def, ñu ne ko lii du ci dal.
Parce que lii dafa am ay ñoo xam da ngeen yilif, ay kilifa, super kilifa lañ. Ñoo yor réew mi, ñoo yor kaaraangay réew mi. Réew noonu lay doxee. Président bi day xëy bëgg dem génne ne xaaral ma dox dem dugg biir hôpital principal, ñu ne ko mënul nekk. Te gis nga palais principal.
Mais président bi nga gis keroog, Karim, ban jàngat nga am ci moom ci bi nga koy xool muy wax?
Non, man benn jàngat rek la. Man li ma si wax lenn la ko Penda, du ma dugg si détail parce que loolu politique la. Président bi dafa dem taxaw def politique. Penda, loolu laa lay répété waat. Te politique kenn mënu ko tere mu def ko, mais bu mu ci sax, bu mu ci nekk, bu mu nekk ci am njaay joxal jóbbeeg Ousmane Sonko. Li tax nit ñi jéppi Ousmane Sonko, Diomaye mënu ci nekk. Te Diomaye wax jigu ko. Su waxee ñaari baat ñett yi na ci pare te jëm jublu ca liggéey ba la koy xaal daa bari. Est-ce que comprendre nga? Bëgguma mu nekk fii daan ay xam nga ay man kii ak ma saa fit naag ñuy koy ñu koy ŋawte ŋawtee, bu ñu jógee presse bi bind fii kii. Loolu du ko si génnee parce que moom wax may ko li mu am. Politique may ko li mu am. Nangul nañ ko nag, système bi moo configuré woon noonu. Am na parti xam nga teg na ko, nit ñi nañu intégré te mu bañ a moytu parti bi nekk làqatukaay.
Pourquoi ngay insister ci loolu?
Mais parce que dama xam Sénégalais yi, amul lenn loo xamante ni nekk na ci Ousmane Sonko ñu gisul ko ne patt noppi, waxuñu ko dëgg ba Ousmane Sonko yàqu leen, ñuy daw di fa bàyyi dem songe Diomaye, duñ ko wax dëgg ba loolu yàqu, ñu daw ci dem feneen comme ay golo yuy màngaan yi di wut lu ñu lekk. Bu secteur bi amul dara, ñu dem feneen. C'est noonu la ñuy politiquer te loolu moo yàq Sénégal, Penda. Léegi nag kan mooy wax Diomaye Faye dëgg? Kan mooy toog ak Diomaye Faye wax ko dëgg ne ko yow waroo politique, détails yi waroo cee nekk, waroo ci nekk ay di gaarwaale di kii waru la. Hôpital yaa ngi ne, xale yaa ngi nii, bu santé baa ngi nii normalul. Demal plateau santé bi nga xool cas d'urgence yeeg yeneen yëpp nga xool. Sage-femme yi matuñu, enseignants yi amuñu lu leen neex, policiers yi sanitaire dañ ko wàññi woon, gendarmerie pareil, police, armée bi dañu am ay jafe-jafe. Waxoo ko quoi, sapeur pompier yi moom kenn waxatu ko, suul nañ leen. C'est-à-dire yooyu quoi, expliquer ko problème bi ne ko réew maa ngi nii, Sénégal ci mbënd la jëm. Màggal Tuubaa baa ngi ñëw nii, autosuffisance en riz dëkk bi war na ko mën a amal boppam. Sénégal am na dexu 1800 kilomètres te mënuñoo bàyyil suñu bopp. Comprendre mooy que yooyu nga koy wax ne ko yow da nga nekk ci dëkk boo xam ni dafa am lu ñu doon xeex, am principe bi ñoom ci yooyu nga nekk. Parlement baa ngi nii, gis nga député ya fa nekk, am nga loo doy sëkk ak barke. Kon yow toog fii di gaar waale ko dagg sante waru la.
Waaye député yaa ngi liggéey de. Amadou Ba tey def na post xamle ni dinañ jëm ci dugal ab proposition de loi bi nga xamante ni day tax képp ku nga xamante ni am nga mandat de maire, boo transhumé da ngay perdre d'office li nga xamante ni moom moo di sa mandat.
Loolu moom c'est que moom c'est-à-dire.
Xam nga loolu tamit mi nga am si jamono bi nga xamante ni maire yu bëri ñoo composé jamono ji parti kiiraay bu le président Diomaye, ñu bëri jàppale na ay transhumants.
Penn parlement bi jàppoo ni am na yeneen priorité yu mu war a mën a régler yu dul yooyu.
Yow de wax nga fi keroog priorité, jàpp nga ne amnistie bi ci la bokk.
Ah, 87 xale ñoo dee. Ba ci kii dama envoyé message nga xam tànk bi daa dagg, amuñu dara, mi ngi yalwaan pour beekee. Te ci xeex yooyu, xeexu Ousmane Sonko yooyu la daggee, te si ñoom lañ bokkoon, Pastef la bokk nii. Dama lay wax quoi pour nga comprendre ko. Tey bu ñoom bu ñu toogee nekk majorité Assemblée nationale, ma gis ñuy dugal ay proposition de loi yu dul jeex yoo xamante ni ce n'est que des guerres crypto personnelles quoi, pour téye ay militants wala pour coincer yenn nit yi, te bàyyi fi 87 jeunes yu dee pour ñoom ñu accéder au pouvoir. Te moom Amadou Ba moom dañ ko jox oto bu jox 63 millions, jox ko salaire 1 million, 1 million 500, jox ko passeport diplomatique, jox ko carburant ba noppi assuré ko santé, muy dund luxe ba noppi muy xool nan lay def ba téye ñenn ñi pour ñu toog ci loo xamante ni kenn xamul lan la quoi. Man loolu du sama problème. Lan mooy rôle parlement si loolu? Lu tax waxuñ ci loi d'amnistie bi? Lu tax y a tant d'autres yoo xam ne war nañ si mën a taxaw, taxawuñ si.
Am ñoom ko justice.